Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Wala hawla wala quwwata illa billahi alaliyi alazim. Ya himmata cheikh uhduri lana bi hada almahdari waltaatufi bi nazratin taati lana bi zafar. Ñoo ngi ci jaamiu jawaami addawaawin, waaye ci nuurul basar fi madxi xayril bashar, fi sirati xayril bashar. Cheikh Ibrahim wax ak ñun ba ci baabu nisabi sharif. Habada silku nisbatin nasabathu sunnatul Mustafa saduqil maqaali. Ñu ñëwoon ba ca summa adnaana baadu summa maaddan wa nidaaran ahsin bi silki la ali. Ndeysaan, Cheikhul Islam mu ne summa adnaana, topp Adnaan ci maami yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam ci la bokk. Dégg nga, Adnaan moomu baadu gannaaw go summa maaddan moo jur Maad. Maad doomu Adnaan la. Maad moomu bokk na ci ñi gënoon a yéeme, dégg nga, ci maami yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga, mooy Maadin moomu. Danañ la wax dara ci moom insha allahu taala. Léegi nag Adnaan moomu, Ibnu Abbas daf daan wax mu ne kadaban nisabuna, kadaban nisabuna, maanaaha gannaaw Adnaan, gannaaw Adnaan maam juñ fa teg ñu bëri daa ko ruñ ci borom xam-xam yi. Yenn yi ñàkk xam la. Dégg nga, xam nga ñenn ñi sax dañ ne yonantu bi moo ko wax kadaban nisabuna. Ñii xaskane la yonantu bi indi xaskan gannaaw Adnaan, dañuy wax di juum. Waaye Suhayl saxaaba yonantu boobu moo ne loolu yonantu bi waxu ko, loolu Ibnu Abbas moo ko wax ak Ibnu Mas'ud. Dégg nga, waaye ne bu ñu romb Adnaan indi loolu, am na boroom xam-xam yoo xam dañ ne déedéet, ñun xam nañ askan wi romb nañu Adnaan, li fi ñu xem ñun romb na Adnaan. Boo demee ci benn téere bu ñuy wax Xaafis Zeynuddin al Iraqi, indi na askan yonentu ba ci Adama. Xaafis Zeynuddin al Iraqi, dégg nga, indi na askanu yonent ba ci Adama. Ibnu Kathir miñ xam men na, dégg nga, wéral na ko sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag liñ miinoon di dégg mooy Sayyidina Muhammad ibnu Abdullah ibnu Abdul Muttalib ba ci Adnaan. Waaye déglul Adnaan, déglu baax. Adnaan doomi Uddu la. Uddu Udat moo ko jur. Udat Muqawwim, Muqawwim Naaxuur, Naaxuur doomi Tayrax, Tayrax doomi Yaarub, Yaarub doomu Yashjub, Yashjub doomu Naabit, Naabit doomu Ismail, Ismail doomu yonentu Yàlla Ibrahim, Ibrahim doomu Taarix. Kon Ibrahim mi nga dégg ci Alquran ñu naan Azara mooy baayam, Baay Ñas mu ne bu fekkoon ne Azara mooy baayam, Yàlla du tudd tur wi, daf naan abihi rek. Waaye bu ne abihi Azara, parce que nekkul baayam bi ko jur. Kon nag Ibrahim Taarix mooy baayam. Taarix doomi Naaxuur la, Naaxuur doomu Shaaruux, Shaaruux doomi Arxu, Arxu doomu Faalix, Faalix doomu Abir. Xam ngeen Abir mooy yonentu Yàlla Huud.
Turam dëgg mooy Abir. Waaw, Huud turu dàkkental la, waaye Abir, waaw, mu ngoo gis nga, Abir mooy turam dëgg-dëgg. Dégg nga, Abir ma ne mooy Huud alayhi salaam. Huud moomu noonu doomi Xaynaan la, baayam Xaynaan la tudd. Yaa ngi dégg, Xaynaan doomu Shalix, Shalix doomu Arfaxshaz, Arfaxshaz doomu Saam. Saam moom xam ngeen ko, yaakaar naa doomu yonentu Yàlla Nuuxun la moom Saam. Tafsir bi am na sax ñu ne nit ñu ñuul yi ñoo ko waral, parce que Saam doo fekkoon baayam tëdd nangam nangam, yooyu ay taarix israélien la, Cheikh Ibrahima daaw ko nangu. Yaa ngi dégg, Nuux kuy baayam? Lamag mooy baayam, yonentu Yàlla Nuuxun Lamag mooy baayam. Yaa ngi dégg, noonu la doxee ba ca yonentu Yàlla ki nga xam ne moom mooy Adama. Moo maa ngi bindoon yëpp moom taarix boobu noonu, incha Allah tabaraka wa taala, parce que boo yeggee ci Nuux rek daanaka dem nga ci Adama, ndax Nuux doomi Lëmag, léegi da ngay daal di am Idrissa, am Adama alayhi salaam, Shiza am Adama alayhi salaam. Yaa ngi dégg, kon summa Adnaana, Adnaan mën nañ koo romb, te wax naa la borom xam-xam yi d'accord ci ne Adnaan mën nañ koo romb. Dégg nga, gis nga Maad mii ma lay wax ne mooy doomu Adnaan, bi nga xamee ne Buxtu Nasar jamono bi muy ñëw Quds, Jérusalem gii ngay gis xeex bi bari fa, jamono bi fa Buxtu Nasar di njëkk a ñëw, hëykalu yonentu Yàlla Suleymaan bi fa nekkoon, Buxtu Nasar moo ko toj. Bi mu koy toj ci ba fekk boobu maami yonentu bi ñuy wax Maad mu ngi fa, mu nga dëkkoon ci réew ma. Waaye bi Buxtu Nasar ñëwee dafa tasaare dëkk bi, ñii mu rey leen, ñii mu jàpp leen jàmm. Ñaari malaaka la Yàlla xebal, ñu ne cempet Maad, daal di ko génnee foofu nga xam ne moom mooy Bayt Maqdis, daal di ko yóbbu fële nga xam ne dégg nga ko côté Yémen wala yu mel noonu, foofu lañ ko yóbbu pour rek rawale ko, ndax moom moo war a indi maami yonent, moo war a indi yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Buxtu Nasar def la muy def yëpp, Maad daal di gis nga ko. Maad moom mooy doomu Adnaan jooju nga xam ne moom laa lay wax. Dégg nga wala déggoo? Cheikhul Islam ne la summa maaddan, summa adnaana baadu summa maaddan wa nizaaran, topp nizaar, ahsin héemal ak ab taar bi silki la aali, ci nose gaa moom wurusu lu'lu la, ci nose gaa moom wurusu lu'lu la, maanaam nose haskan. Mu ne mudaran, mudar ci maami yonent bi la bokk sallallahu alayhi wa sallam. Ma ne mudar ci maami yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dégg nga day ci la bokk. Moo tax mu ne mudaran najluhu doomam wa Ilyaasa ak Ilyas. Daf la bëgg a wax ne mudar moo jur Ilyas. Ilyaasa moomu nag yàgg naa ko fay wax ne yonent bi daanañ wax ne maam Ilyas moomu bu ñëwaan daan wër Kaaba gi, dañ daan dégg yonent bi muy def labbayka allahumma labbayka ci diggam li. Moo tax yonent bi daana wax ne laa tasubbu dahra fa inna Allaha huwa dahr. Ah déedéet, laa tasubbu Ilyaasa innahu kaana muminan. Bu leen saaga Ilyas de, bu leen ko ŋàññi, moom jullit la woon. Waaw, te boo xoolee daanaka mooy fukkeeli ñeent, 14 ci maam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom Ilyas moom. Waaye lii la yonent bi daan seede ci moom sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne wa Ilyas ma mudrikata, xànd ak mudrika. Mudrika doomi Ilyas la, moom tam taarixam daanaa ko nettali ne mudrikatu doomi Ilyas, ñoom seen taarix dafa maanaam xindifa moo leen jur, seen yaay mooy xindifatu Salma bintu Xulwaan alxudaiyatu, mooy turam original. Yaa ngi dégg, Salma bintu Xulwaan alxudaiyatu la laa bëgg a wax. Yaa ngi dégg? Dégg nga, moo ngi noonu. Moom ndeysaan moom moo jur ñett ñooñu ma lay wax, mooy Mudrikatu ak ku ñuy wax Taabixatu ak ku ñuy wax Qamaatu. Ñett ñii la, waaye ñoom ñett ñëpp ñu seen tur yi dañ ko yàq, duhuñ seen turu xaqiqi. Man maa ngi naan la Salma bintu Xulwaan, waaye Layla la, Layla bintu Xulwaan alxudaiyatu. Doom ju njëkk ji ñuy wax Mudrikatu, Omru mooy turam original, Omru. Ñaareel bi Amir la tudd, mooy ki ñuy wax tabaax, tabixa aw tabixa. Ñetteel bi mooy Umayr, moom la ñuy wax Qamaatu. Mudrikatu, dégg nga ko, ak taarixam boobu noonu nga xam ne yàgg naa ko fi indi. Afwan, baalal ma stop lii ma. Ñooñu ñooy doomi Layla bintu Xulwaan alxudaiya nga xam ne moo doon soxna si, dégg nga, Ilias. Cheikhul Islam ne wa Ilias maa mudrikatin, ànd ak Mudrikatu, maa Xuzaymatin, ànd ak Xuzayma. Mudrika moo jur Xuzaymatu. Al abtaali ñooy jàmbaar. Wabnu haada, doomi kii muy Xuzayma, Kinaanatu, Kinaana lañ koy wax an nadri, dégg nga ko, Kinaanatu, dégg nga ko, an nadri, Kinaana an nadr. Nadri yun ma def na xaskanalee ko turam wa Malikan Malik, maanaam dañ koy dakkantele Malik mi nga xam ne asla fihrin mooy Malik moomu, mooy cosaanal giiru Fihr. Malik mooy cosaanal giiru Fihr. Waaw, ndeysaan moom, ndeysaan, xam nga buñ ne Fihr rek daanaka wax nga Quraysh. Waaw, buñ ne Fihr wax nga Quraysh. Waaw, moom kuñ daan tàgg la, moom ko nga xam ne moom mooy moom Malik moom, dégg nga, asla fihrin, waaye saafil xisaali, ku da aji set wecc ak geño, ku set wecc la ak geño. Xisaal danañ koy firee jikko, ci jikko bu rafet, waaye dañ koy firee tam xaskan geño, dégg nga ko. Saafil xisaali, kada aji set wala nga kada aji set wecci ay jikko. Xaalibun xaalib, najluhu doomam Luwayun Luay la, wa Kaabun ak Kaab, kon Luay moo jur Kaab. Najluhu doomam Murratun Murra la, ah, kilaabul xaali, kilaab nga xam ne alxaali ku foor la. Alxaal mooy koo xam ne ku cher mbir la. Kilaab mi nga xam ne doomi Murrata la, Murrata mi moo jur kilaab alxaali kada aji cher mbir, nga xam ne dafa foor lool. Ah kañ foor kay, buñ ne la yow ci njabooti yonent bi nga bokk rek, sallallahu alayhi wa sallam, yow foor nga, dégg nga. Murrata mii, yonent bi ak Seydina Babacar fii lañ dajee ci maam. Murrata, yonent bi ak Seydina Abubakarin foofu lañ dajee ci maam. Yaa ngi dégg, macha Allah. Ah waaw, ay mbokkam lañ, ñoom ñëpp ay mbokkam lañ. Waaw, ñoom ñëpp ay mbokkam lañ. Ndeysaan, Cheikhul Islam radiyallahu anhu mu ne wa Qusayun ak Qusay nga xam ne Abu Mughirata mooy bàyyi Mughira. Yan mi nga xam ne dañ koy xaskanale Hashimul xirqi, Hashim mi nga xam ne sang la, mustafidu nawaali, kada aji bëbbal ay may dagg, dégg nga, di ko maye. Hashim ndeysaan tuddee nañ ko tur yu bari, daanañ ko wax Omarul Ola. Déedéet, dama bëgg a wax ne benn waay bu ñuy wax Omarul Ola, waykat bu mag la woon, daf daan tagg Hashim, moom di wax ne hashima rachida hashima sharida li qawmihi wannaasu fi juin wa fi ijazi. Hashim dafa bëggoon mbokk, daf daan ñëw dajale mbokkam yi, def booba lekk dafa jafe ba nit ñi di yëy der, mu dajale leen lekk gu bari, ñëw defal leen feet, ñu lekk ba seen biir yi fees, ñu macha Allah déggoo. Moo tax ñu ne Hashim Ku foor la woon ci seen askan wi ñoom tam. Hachimul Xirqi mustafidu nawali, dafa mënoon a joxe trop moom Hachim moom, dégg nga ko. Ndeysaan Qusay mii ma romb noonu bi ko waaji di tagg dafa ne abukum Qusayun kaana yudaa mujammaan bihi jamaa allahu alqabaila min fiiri wa antum banu zeydin wa zeydun abukum bihi zidat albatxaau faxran ala faxri. Moom Qusay dañ ko tagg ndax Qusay moom tam daf daan def loolu, di dajale nit ñi di leen waar, di dajale nit ñi di leen waar, di leen delloo ci seen borom subhanahu wa taala. Loolu daf ko daan def moom Qusay. Dégg nga wax ji ndeysaan, Qusay daf daan dajale nit ñi ci Kaaba gi, waa Quraysh yëpp mu dajale leen ci Kaaba gi, après di wax ak ñoom, di leen waar, di leen xamal ñoom ñooy kan, dégg nga ko, ak lan fan lañ war a dellu ci delloo leen ci Yàlla ak yu mel noonu. Kon yonentu bi maam yi kenn du ci como. Wa Qusayun abu Mughirata yan mii Hashimul Xirqi, dégg nga ko, bàyyi Mughirata moom la ñuy ooyee Hashimul Xirqi, nga xam ne mustafid noiri. Bàyyi na baada haadaka, gannaaw kookule ku ci topp shaybatu nuuri, borom bi jaaw leer ba, walhamdi ak sant Yàlla ba, dégg nga ko. Kooku mooy kan? Abdul ilahi shayba gannaaw Hashim. Waaw, ki ci topp Abdul Muttalib la bëgg a wax rek. Abdul Muttalib moom lay wax foofu lu mu def. Waaw, baada hada ka shaybatu nuuri.
Fa saybun xanaa fa la génne. Fa shaybun bi bàyyi di wax wa fa shaybun wa taxyaamu.
Fa shay, waaw, fa shaybun, shayb, waaw, shayb moom mooy bee jaaw rek. Xam nga shaybatu mooy firi mage, koo xam ne dafa mag, waaw, mooy firi bee jaaw tam. Yaa ngi dégg, shaybatu nuuri bi jaaw leer, walhamdi ak sant Yàlla. Kooku moom mooy, dégg nga, Abdul Muttalib. Waaye wa Abdul ilahi ak Abdullahi. Abdul ilahi doomi Abdul Muttalib la, mooy shaybatul hamdi. Bu ñu waxee shaybatu nuuri mooy shaybatul hamdi, mooy bàyyi Abdullahi mi nga xam ne aynil kamali mooy jëmi mat. Bàyyi ne wa sahihun, lu wér la nag, bi annahu naka lay mbir tey mbit najlu Ibrahima, doomi yonentu Yàlla Ibrahima. Ah, loolu moom loolu la ci teg. Ah, mu sax walidul Mustafa la ci teg. Baada hada ki shay bittifaqin ma bayna, après mu def bittifaqin ma bayna. Waaw, bii de wa sahihun la ci teg. Xam nga téere bi dafay faral di yàq, moo tax may xool ci bii di xool fii. Looloo tax bii tasxiix la, daf ko wéral. Waaw, looloo tax. Léegi nag ndigam indi na abiyaat yëpp pour nga bañ a jaaxasoo, naa ko toflante ni mu toflantoo fii. Walidul Mustafa, way juru yonentu Yàlla Muhammad, jub na sax parce que Abdullahi la wax ne aynil kamali. Walidul Mustafa, walidul Mustafa mooy way juru yonentu Yàlla Muhammad mi Yàlla tànn, azzabixu kada kuñ naroon a rende. Abdullahi dañ koo naroon a rende ci wantale bàyyi yonentu bi, ni nga xam ne noonu lañ naroon a def Ismail, dégg nga ko, ndax taarix biñ miin di ko dégg ñun ñëpp. Waaw, bàyyam mi waxoon ne su ma amee 10 doom, dégg nga, nga xam ne lu ma bëgg ñu bëgg ko, lu ma jóg jëm ca ñu jóg jëmale ma ca, danaa ci rey kenn pour jaamu ko Yàlla, dégg nga ko, demeet. Kon Abdullahi moomu moo tax mu ne azzabihu al mufadda, kada kuñ jot, axirun ca njëyel benn, njëyel benn nga mooy kan? Ismail la ci jublu. Axirun ca mujj, mujj gi mooy Abdullahi mi, awalun ca njëyel benn mooy Ismail. Kon Ismail am démb mooy Abdullahi mu tey, te Ismail mi ngi ci biir maam yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, bi duni mu xaali ci lu amul benn jomb. Mu ne bittifaaqin, ci lu ñëpp dëppoo nag, maa bayna haada, diggante kii muy Abdullahi wa Adnaana ak Adnaan miñ te tàmbale woon, wa ma baadahu, lu topp ci Adnaan nag, bi xulfi rijaali, mi ngi ci uute ak góor ñi, gaa ñi dañ cee uute. Bu ne rijaal rek mooy sufiyanke yi. Waaye nag wa saxiihun, lu wér la ne bi annahu naka lay mbit tey mbit moom yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam najlu Ibrahima, doomu yonentu Yàlla Ibrahima la. Moo tax Ibrahima mi ngi ci biir. Wa huwa ta moom alxalilu mooy soppe ba yàllal xilaali oona ak sell goo xam ne sell na ko, aw ihéemal sell goo xam ne sell na ko.
Alxilaal mooy koo xam ne ku sell ay jikko la. Yaa ngi dégg? Rabbi e yow suma borom, attir gëttalal qabral amini, qabrub yonentu Yàlla Muhammad mi Yàlla hóolu. Wa habli ta nga may ma man Baye Ñas nusratan ndimbal kay ngir alu ma kawe alal ajyaali ci maas yi. May ma ndimbal ma kawe maas yëpp. Man Alaaji Ibrahima radiyallahu taala anhu wa ardaahu. Foofu la wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi haqqa qadri miqdaari al-azim. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi haqqa qadri miqdaari al-azim. Jaamiu jawaamiu ba tey jabrul kasri waaye nuurul basar. Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu na tazwijuhu Khadija. Ndeysaan denc gum denc sayyidatuna Khadija, waaye bi izniha ci ndigalal Khadija, wa imaanuha ak gëmam qabla jamii al ummati, njëkk mboolem xeet wi, lima ra'at alamata nubuwati fihi baada alhijra, baada tajribati, ngir lim gis mandargaay nubuwa gannaaw bum ko testé. Cheikh Ibrahim na raqabatuhu fuuglu na ko, bàyyi ko xel bu baax. Kan? Xadijatu. Xadijatu mi nga xam ne ma nga bokk Bani Maxzum. Xadija Bani Maxzum la bokk. Yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi ko yaayam yóbboo mu nàmpalu ji, daf daan sàmmi ay gàtt. Am na sax ñu ko ci commencé woon di wax dara, di ko ci naan yow ñu naan ab yonentu Yàlla nga ne ngay sàmm, sàmmkat bi la. Mu ne leen maa baasa allahu nabiyan illa raa'i ganam. Yàlla mësta yónni yonentu bu sàmmut, yonentu bi Yàlla ma su yónni rek. Mu ne leen wa bu'istu wa ana raa'i fi ganami ahli bi ijaat. Cheikh Ibrahim mu baax mi mën a leeral lool. Mu ne yonentu ne maa ngi nii tey mu di ma sàmmloo sama gàtti ñooñ, te maa ngi nii ci Ijaat. Ijaat benn dëkk la ci Makka, dégg nga. Waaye bàyyi mu ne fii muy wax ak yow, dégg nga, benn hôtel bu mag moo fa nekk tey. Moom Ijaat moom benn quartier la ci Makka, waaye am na hôtel bu mag bu fa ne boo xam ne ndeysaan kii yu bëri dañ fay dal. Waaw, hôtel bi Alxay lañ koy wax. Yaa ngi dégg? Mu ne Xadijatu israat ba mu gisee fi naw mi ci ay nelawam badran leer tahwi boo xam ne wadd na wàcc laha ñeexal ko bittisaali ci ak jokkoo goo xam ne dégg nga ko jokk na ko ak moom. Dégg nga wàcc Sayyidatuna Xadija, xam naa ne taarixam du xaj, waaye nañ jël bayit yi après, xëy na danañ ci ñëw insha allahu taala. Mu ne jarrabathu testé na ko, wa amaanat te jottali na, maanaa comme yónnee nazaran xool, yónni na nit na ko baal ma ko xel. Loolu mooy wa amaanat jottali na nazaran xool fii ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Lu muy defee loolu? Mu ne bi sidqil axbaari, ngir dëggu xibaar yim soxla ci yontu Yàlla Muhammad, wal adlaali ak ay wax. Bi sidqil axbaari wal aqwaali nag moo gën a wér. Wal aqwaali, waaw, bi sidqil axbaari wal aqwaali. Waaye nag man riwaaya ma gisee wal adlaali lañ def, bi sidqil axbaari wal, waaye Oustaz Ibrahima Mahmoud Diop ci firim bi sidqil, dégg nga, axbaari wal aqwaali. Waaye nag man téere ma gisee bi sidqil axbaari wal adlaali, waaye adlaali bi lim ci jub rek, xam nga adlaal mooy firi ak tegtal. Sidqil axbaar dëggu xibaar yim soxla, wal adlaal ak tegtal yi nga xam ne moom lay tewoo pour mën a jàpp sang bi sallallahu alayhi wa sallam. Information yooyu la doon ut pour confirmation. Yaa ngi dégg? Mu ne xatabatu ngoro na ko, bu doon waxi ni tey ñu ne incarné na ko, waaw, jéem na ko ngoro li nafsiha ngir boppam. Amanat gëm na moom sayyidatuna Khadija qabla jamii al aba, njëkk mboolem bàyyi wal anjal ak doom yi. Balaa nit a gëm, Xadijatu moo njëkk gëm. Werente xam si ñi ne Ali yow njëkk a gëm, ñi ne Seydina Babacar njëkk a gëm, ñi ne Xadijatu njëkk a gëm. Bàyyi ñes ne xaarale maata leen, coow li jëru ko.
Wax leen ne jigéen ñi Xadija moo ci njëkk a gëm, mag ñi Babacar, gone yi Aliou. Dégg nga ko, xanaa xuloo bi war naa jeex léegi. Ok, mu jeex tàkk. Dégg nga, Cheikhul Islam mooy xattee noonu radiyallahu anhu. Mu ne xiina jaa bam dikkee al aminu ku Yàlla hóolu ka bil waxyi ca waxyu ga fil gaari ca gaaru Xiraa, fa waafaaha dikkal ko al badru. Dégg nga, al badru weer wa, moom Khadija dikkal ko weer wan mu yontu Yàlla Muhammad, ah raw maz dimaali ngir sàkku, dégg nga, sàkku dalal ku ko dalal, ku ko dimbale, sàkku dakku. Dégg nga, fekk booba jugee na ca xaaru Xiraa, Jibril fekk ko fa, jëflanteeg moom nam jëflanteeg moom ni ngeen koy déggee ci gàmmu yi. Mu lox ñëw, ñëwal sang bi sallallahu ñëw, ñëwal sayyidatuna Khadija. Dégg nga, bi mu ñëwee naan ko zammiluni zammiluni, muur ma muur ma muur ma gaaw. Jëkk ba yàgg mu ne li may gis, li may gis di yoon wu njëkk wa daa ñëw ne ko la ma fekk fa may wéetalee sama borom daal mi ngi may bëgg a yàqal li may def, parce que bu ñëwee li may wax man xaw ma ko. Dégg nga, mu ñëw ay yoon nag ci la ko Xadija ne xaaral danaa xam lii lan la. Waaw, ci la summi kaalaam ga mu dem, mu ne ko lii malaaka la. Yaa ngi dégg, ca la ko yóbbu ca nijaayam Buxayra. Dégg nga ko, Buxayra ca Nastura, mu xool ne ko, moo tax gaa yi weddi affaire yi seet ak yu mel noonu dañoo xamul lu xew rek. Ci la ko wax ne ko ah kii day naamuus gi dikkaloon yonentu Yàlla Musa ak Isa ak yeneen yonentu yi moo ko dikkal. Waaw, waaye waaye waroon naa fekkee bis buñ koy génnee naa ko dimbale. Kon yonentu ne ko awahum muxrijuuni, ah danañ ma génnee màkk gi? Ne ko dañ la génnee de, li nga dikkee kenn musu koo dikkee te génne wuñ ko. Waaye nam ko waxee woon noonu la demee. Xanaa kooku de bu doon jamonoy tey ñu ne kooku ni mu mënee seet lu mu la wax du dañ. Dañoo wax ci raw masjid maali. Mu ne fa hiya moom Xadijatu dëgg-dëgg nag awnul haadi, mooy ndimbalal aji juble ji, mooy ndimbalal yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam ala siqalil wax yi ci diisaayu waxyu gi. Yonantu bu ñëwaan diis ganna, Xadijatu moo koy dimbale ba yëfi woyof. Moo tax dafa amoon nat ci Xadija, musu koo takkalu ji. Bi Xadija génnee àddina, ndeysaan mu toog rek, mu toog rek. Gannaaw ga nag mu commencé takk, ndeysaan xel mi day ne ci Xadija. Léegoo léegaat mu tudd ko. Benn bis mu tudd ko rek, Aïchatu xam nga daf fiir, mu tudd ko rek, Aïchatu ne ko màggat moom nga xam ne yaxam yi funax na bu yàgg, ah saa su bu ñu waxee rek nga naan Xadija Xadija rek, mu mer, yonentu mer ne ko màggat moom day bu yaxam yi funaxee tamit ba ma ñëpp sànnee moo ma dimbale, ba mbir yi diisee moo ko xooyee fal, te sama doom yëpp moo leen jur. Lii la ko tontu, te sama doom yëpp moo ma leen jural. Dégg nga, Sayyidatuna Xadija ko yonentu fonk la sallallahu alayhi wa sallam, ndax daf ko dimbale lool, parce que daf ko fekk mu gën a xam xalal ci bani Xayzum yëpp, bani Maxzum yëpp. Dégg nga, Makka yëpp di ko xool bët ngir xalalam ju bari ji. Bi ko yonentu takkee sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ko maa ëppoon alal ci ma Makka tey, tey maa fi gën a ñàkk, li ma am yëpp yaa ko moom, yow yaay dogal du man. Yonentu ne ko maa lii wali dunya, manaw ma soxla ci alal, li ma bëgg rek mooy dema ci defaral lu may jëfandikoo, fekk ma ci fële may jaamoo Yàlla dama ko indil. Mu di ko topp tool. Yaa ngi dégg, macha Allah. Moo tax mission ba daal di yomb. Waaw, moo tax mission ba yomb, dafa am ndimbal. Moo tax bàyyi ne ko, moo tax bàyyi radiyallahu anhu ne ndeysaan fa hiya awnul haadi ala siqalil waxyi qadiman, ca yàgg na nag, bi fi'liha ci ay jëfam moom sayyidatuna Xadija, wal maqaali ak ay waxam. Bu jëfee mu noppal yonantu, bu waxee mu noppal yonantu. Ndeysaan, wallaay ndeysaan. Waaw, day ute naa nga am jigéen joo xam ne saa boo tiitee mu ñëw ne la fa nga tiitee demal nga rek la ko fa de, fii de du fii moom. Dégg nga ko, yal na Yàlla musal soxna yooyu. Boo tiitee rek ñu jax gën laa jaxase. Waaw, Yonentu sallallahu alayhi wa sallam bu Xadija doxalee noonu moom noonu mission ba dana doy waar. Mu ne rubbama bëri na jaa bum dikkee al Mustafa yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wa huwa tamoom maghmumun di aji jàq lool li amrin ci mbir fii waxyihi ca waxyum mihwaali, mbir mu tiitlu, mbir mu tiitlu yonentu jàq. Bu ñëwee rek Sayyidatuna Xadija dalal ko. Waaw, keroog bam ne man daal yaakaar naa damay bëgg, man dama bëgg, est-ce que duma dof, man daal lii di ma dikkal daal. Mu ne ko déedéet, yow dara du la dal. Xadija ne ko yow na sa xel daal, dara du la dal, yow da ngay dimbale ku ñàkk, da ngay dimbale kuñ tooñ, dégg nga ko, da ngay tagg ko tagg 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 ba sallallahu alayhi wa sallam xel ma daal di dellu si waat. Yaa ngi dégg, yooyu yëpp nag ay jàngale la yoo xam ne sang bi sallallahu alayhi wa sallam moo koy def rek, waaye xam nga ne moom la Yàlla xam doy na. Dégg nga, mu ne waazaratuhu dëgëral na ko, Xadija moo ko dimbale, waazaratuhu dëgëral na ko ci alalam, dimbale na ko ba yonentu sallallahu alayhi wa sallam dëgër. Wala taziru waziratun wizra uxra, waazaratuhu bi foofu la jógee, waazaratuhu dëgëral na ko, wa ahsanat te rafetal na jëmee ci moom, fa hiya moom Xadijatu daal haarunun, am haaruna la rek ñëw lawu ñeel yonentu sallallahu alayhi wa sallam. Haaruna dafa bëri woon alal. Waaw, nu mu waxoon yonentu Yàlla Haaruna caabim ya, waaw, kaana wa ataynaahu min al kunuuzi, waaw loolu laa soxla, maa inna mafatihahu la tanuu bil usbati ulil quwwati iz qaala lahu qawmuhu. Voilà, moo tax bàyyi na ko fa hiya haarunun lahu ayyadatuhu, dëgëral na ko bil amwaali ci alal, dimbale na ko ci alal di. Waaw waaw. Mu ne baadaha gannaaw ga jaahu dikkal na ko al atiqu saydina Abu Bakrin, atiq aliyun saydina Ali, summa zaydun topp zayd, zayd man Zayd ibnu Harisata, Usmanun ak yonent ak saydina Usman ibnu Affan, baada gannaaw ga Bilal, saydina Bilal, dégg nga ko, mi nga xam ne moo doon noddukatab yonentu sallallahu alayhi wa sallam. Xemu ci de, wa ata dikk na amirun amir ci saxaaba yi la, wa talxatun ak talxatu ibnu Ubaydullah, saadun ak saad, wa zubayrun ak zubayr, jaa'u ñi ñëpp dikk nañ li nay lil wisaali ngir am jokko ak yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam te jokk nañ. Xemu ci de, wa ibnu awfin, ibnu awf ñëw na, dégg nga ko, wa ubaydatun ubayda, wa saidun ak said, hamzatul ammu, hamza mii bay taxu yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, laysu yawmil qitaali mi nga xam ne moo doon gayndeeg mbooyaag bisub xare booba, gayndeeg mbooya gu bisu xare booba, mooy xare bi nga xam ne macha allah ci la demoon moom Seydina Hamza, ñu ko rayoon ca Uhud ndeysaan. Gayndeeg mbooya, gayndeeg mbooya buñ ko waxee mooy gayndeeg digg got, gayndeeg digg àll nga xam ne faalehu dara, fam ne ku ko fa fekk mu ramas la. Loolu lay olof di ooye gayndeeg mbooya. Waaw, bokkut ak mbooye, mbooye ñu ne dafa jaww ji de dafa mbooye, dafa xaw a weex de, bokkut ak mbooye boobu. Ne gayndeeg mbooye mooy gaynde goo xam ne du raf fam ne. Waaw, xam nga ñi yo bàyyi daf leen faral di tudd toujours parce que dañ bokk ci ñi yonantu garantil aljanna. Ñii boo demee ci xat moom bi sax ñoo fa nekk, parce que yonantu daf leen a tudd garantil leen aljanna. Bilal ñaareel duñ ko ci tudd, waaye yonantu mas naa wax ne man de Bilal jaaxle naa ci mbiram, man dama dugg biir aljanna ma dégg tànkam ya ca sama kanam, ma laajte ko kan la, ñu ne ma Bilal. Xool leen ma Bilal, waaye ñu xoo Bilal, sang bi laaj ko ne ko yow looy defal sa borom subhanahu wa taala, may gi ma la gisee rëy na. Bilal naa xaw ma ko de. Yonentu ne ko xoolal sa xel ba xam da nga xam. Mu ne tekk ba yàgg mu ne lenn daal xam naa ko, mooy ne jàpp njàpp lu tooy lu ma am balaa wow bu julli jotu sax dinaa ci naafila balaa njàppalee wow. Yonentu ne ko xay loolu la, waaw, njàpp lu tooy lu ma jàpp balaa wow rek dinaa ci naafila. Yonentu ne ko ah yow koy loolu la kon. Seydina Bilal dégg nga ko radiyallahu anhu, nga xam ne Baye daana wax ne Bilal dox ba gaaw na, Dégg nga ko, péyib ahadiyatoog ni mu sori Bilal ci xaalu fannaa um. Dégg nga ko, ñi ko naan Bilal mu naan ahadun ahad. Waaw, yéen nag moom bàyyi ko xam. Mu ne wabnu awfin ubaydatun wa saidun ak said hamzatul amu laysu yawmi alqitaali wal imaamu alfaaruq ak imam bi tàqale dëgg ak neen mi Seydina Omar ibnul Xataab, nga xam ne boo demee ca sir ca nu ma ko mën a waxee sa kii ba salisul asrar fi tariqati tijaniyati, da nga dégg ñu ne ida salaka fajjan salaka cheytaanu fajjan gayra fajjihi. Dégg nga ko, waaw, bu sooboo ci yoon rek seytaane aw beneen yoon. Baadu gannaaw ga ataahum dikkal na leen moom Seydina Omar zaqtifa di borom ak xeeñtu lil Mustafa ñeel ko yàlla tànn ki zaati daalin di borom ak maandu nag, ku maandu la woon. Ndax Omar keroog bi mu jëlee xilaafa gi gannaaw Seydina Babacar, xam nga lan la njëkk a wax ci xutbaam gi? Wa in raaytumuni iwijaajan fa qawimuni, su ngeen ma gisee ne damay jéng rek tegle ma ci yoon. Ak Seydina Omar ni mel. Moo tax bàyyi keroog bi ma màlle ci am tarbiyo ba xam fatxu, Cheikh Ibrahima dafa ne ma ashbaha al-layla bil bariha, ah waaye guddi geeg bëccëg gi de niroo na. Bàyyi mu ne julliti Makka démb, julliti Makka ca Makka 39 lañ, Omar ñëw ñu mat 40. Tey jii fii ci Koosi aarif yi 39 lañ, Omar Malle Caam ñëw muy 40. Bàyyi na ma ashbaha layla bil bariha, yëf yi niroo na de. Màlla ne ko bàyyi du niroo, moom la. Bàyyi yëf yi du niroo, moom la. Ma ashbaha layla bil bariha, ma ashbaha layla, dara gënta niroo guddi gi bil barihati ci démb ja. Waaw, al laylu ma ashbaha al layla bil bariha. Waaw, wala budda min al kuttaab fi xamli xaw ma naka la ko woykat ba waxee. Léegi wala ngay xam sas kaye boo déggee lu la kii rek nga karab ko, waaye ndegam yéen a ngi enregistré, bu ngeen toogee kii dal du yooyu def leen di dimbale. Dégg nga, mu ne zaatidaal qad ala kawe na addiinu diine islam baada gannaaw ga islaami haada jëbbalu wala tuuba kii muy Seydina Omar. Balli am kay ala kawe na zaki bi diini ci diine. Déglul de, borom xam-xam yi ñoo ne qad ala diinu baada islaami haada, diine kawe na ci dugg ak diine islaam yi kii muy Seydina Omar. Bàyyi na déedéet, bal ala za bi diini, déedéet kii moo kawe ci diine, waaye diine kawe wut ci moom. Omar bu ñëwutoon di tare diine kawe. Waaw, bàyyi ne kon kii moo kawee ci diine moom, waaye du diine moo kawee ci moom. Dégg nga wax ju baax, mooy li ñu lay wax rek, faydu nga ñëw nga ñàkk ñëw yem, yow yaa ci jëriñoo waaye moom du jëriñoo ci yow. Dégg nga, bal ala za bi diini zil ifdaali, kii di boromi ngëneel. Wa nisaun ak ay jigéen zaatu nitaaqi, ñooy boromi dégg nga ko takkaay, te mi ngi ci jublu asma, ku ñuy wax asmaa, dégg nga ko, wa ummul fadli ak ku ñuy wax ummul fadli. Dégg nga ko, ummul fadli mooy kan? Mu ne ummun li aymana, ummu moom yaayu ummu ayman la al mifdaali kala aji bëri ngëneel. Ummu ayman nag yonentu daana wax ne ummu aymana ummi baada ummi, ndax daf ko doon boot. Ndeysaan, ummu aymana ummi baada ummi, ñeenaa ko sax man. Waa njëkk xalima baada ummul jamili, gannaaw ummul jamil, summa nisaun topp aw jigéen baada haatiika gannaaw jigéen ñi la ñu la tuddal, kulluhum ñoom ñëpp xawaali ñu cher ñu foor lañ ci yàlla ak yonantum boobu sallallahu alayhi wa sallama. Yal na yàlla may dégg ak topp. Wa sallallahu wa sallama ala sayidina wa maulana muhammadin wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim.